Joo xamee ni ràññee nañu ko, mu doon jàmbaar. Defe naa mbootaay bi nga xamee ni moo ko jiite di Association sénégalaise pour l'entrepreneuriat et l'automatisation de la femme, di Ajaratu Atia Yaaya Wan. Atia, ñu ngi lay nuyu, gërëmati la ci teewaay bi tey. Gis nañu ni léegi jigéen ñi xewal nañu di entreprendre.
Maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di kontaanaat bu baax ci invitation bi, macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, waaw, loolu dafa xew. Dafa xew, jigéen gaa mosul toog. Mosul toog histoire Sénégal.
Mais léegi dafa mel ni da caa rawati, jigéen toogatul.
Dafa rawat, loolu dëgg la. Loolu dëgg la. Moo tax ñun tamit ñu créer association boo xam ne dañ cee boole ñun ñëpp. Ànd def benn say nekk benn. Di jéem boo déggee autonomisation rek mooy dañoo bëgg jigéen bu nekk rek am ci looy téye. Bul xaarati kenn di toppatoo sa bopp, tabarkàlla macha Allah, toppatoo sa njaboot. Tabarkàlla ak ñi la Yàlla booleel. Moo tax ñu créé ASAEF, muy Association sénégalaise pour l'entrepreneuriat et l'autonomisation de la femme. Créé nañ ko le 8 mars passé. Ñu ngi jëmaat ci 8 mars. Pour marquer empreinte bi moo taxoon ñu def ko le 8 mars. Nga am na journée de la femme.
D'accord, lan mooy seen objectif pour jigéen ñi di am ay financement, di demal seen bopp, wala lan la exactement? Mbootaay la noonu rek.
Très bien. Très bien. Li ñu bëgg tamit mooy comme ni nga ko waxee, jigéen ñi am ay financement. Bi ñu ko commencé tamit xaaruñu financement bu jógee fii wala bu dañoo njëkkee ci suñu bopp. Dañoo dajaloo. Daal di ne léegi nañ def natt boo xamante ne ni on se retrouve tous les 15 du mois et tous les 30 du mois. Siège bi mooy Sacré-Cœur 3, sama kër.
D'accord.
Fa la ñuy dajaloo tous les 15 ak tous les 30 du mois.
D'accord.
Bu ñu dajaloowee dañuy natt jox benn, jël somme bi jox ko benn jigéen. Kooku dem commencé ci liggéeyam.
D'accord.
Bu leble bi tam bu ñu la ko joxee tamit dañ lay bàyyi nga noppalu 2 weer, après nga commencé rembourser ndànk ndànk loo xamante doo ko yëg. Nekk ci say soxla.
Kon li daan am ay natt ak ay ndey dikkeek ñoom seen, da ngeen ko rendre da ngeen ko moderniser, gën ko defar.
Dañ ko dekkalaat. Di natt nattu xaalis, di natt nattu ravitaillement.
Ah.
Di natt xaalis, di natt ravitaillement. Lépp rek pour dimbale njaboot yi.
Dëgg la de.
Pour dimbale rek suñu càmmiñ yi ci biir kër yi. Loolu rek moo ñu tax a jóg, macha Allah.
Parce que jigéen ñi dañoo sonn, jigéen ñi léegi xaaratuñu góor ñi. Da ngay xool ci biir kër, jigéen boo joxul dépense sax dina fexe ba taaba taaba am ci lu mu jàpp ba dimbali njabootam.
Loolu dafa wér.
Yenn saa yi borom kër génn du bàyyi dépense, mais bu ñëwee ci kër gi dina fa fekk añ.
Añ bu neex.
Fàtte fàttelu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Fàtte fàttelu mbay.
Ndax ñun léegi ma caat mu saf sax fekkatuñu ci biir kër yi ndax jamono bu naqadi. Donc boo ci amee ay jigéen yoo xam ne yemuñu rek ci ay tuur ak ay tontine, dañoo jël seeni yëf rendre ko professionnel.
Waaw, loolu de dëgg la. Déedéet.
Loolu defe naa exemple la pour jigéen ñi seetaan.
Waaw, di waxtaan di sottante xalaat. Waaw, waxtaan di sottante xalaat ak stress bu bëri bi ci dëkk bi. Dajaloo togg lu neex. Comme ni ma xamee noonu, comme d'habitude. Waxtaan, xal-xaloo, sottante xalaat, dàq stress bi, ut lu ñu am. Lépp rek ci biir ASAEF.
Dëgg la.
Macha Allah. Muy ay dames de valeur yoo xam ne ñoo ci dajaloo. Ay jigéen yu diiñ, ay jigéen yu am maanaa, tabarkàlla. Partout à travers le monde.
D'accord.
Ñi
Bi ngeen ko sosee ak léegi, daaw la woon, léegi mu def at ndax 8 mars la woon.
Waaw.
Lan ngeen jot a réaliser wu ci ay œuvres sociales, surtout parce que j'ai vu ci suñu site internet bi www.igfm.sn ko jot ngeen dem par exemple camp pénal, maanaam yéen a ngi yëngu ci ay activités yu am solo.
Dëgg la. Bi ñu commencé ba léegi yéen a ñu accompagner.
Macha Allah.
IGFM macha Allah, ñu ngi baax a baax a baax.
Ñun ñooy miroir du Sénégal, ñëpp lañ fi nekkal.
Lu ñu def rek, waaw, loolu la Yàlla dogal, macha Allah.
Opposition, pouvoir, ñun ñëpp lañ fi nekkal. Ñun daal dañoo njaaxaane, Njaaxaanaay TV sax la ñu war a tudd.
Waaw, loolu am na,
Wallaay Njaaxaanaay TV la ñu war a tudd ndax ku jóg ñu jàppale la.
loolu am na, loolu am na, macha Allah.
Xale yi jaay café fii ci bunt bi, xam naa leen invité altine, dégg naa def nañu association, comme quoi on est là pour tout le monde.
Ah, boole ci raxaskat yi dem bay raxas oto, raxasatu oto yi.
Ouais.
Loolu dëgg la. Léegi bi ñu defee lancement bi le 8 mars, dañoo ñëw bu ñu yeewoo, macha Allah, tabaarkàlla. Man li may wax à chaque fois sama yëpp rek li gis nga bi ma nekkee xale bu ndaw ci màkk laa jiitoo, laa jiitee sama yëpp.
Leer na ma.
À l'âge de 22 ans laa fa commencé dem. Sama référence mooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jamono yi nga dëkkee Arabie Saoudite tamit nga ñëw vacances Sénégal.
Loolu dafa yàgg, macha Allah. Moom laa bëgg, moom laa gëm, moo ne ci man.
Ndeysaan.
Gannaaw Yàlla ak yonent bi, sama ñaari waajur, kooku sama xarit, kooku sama référence.
Dëgg la.
Sama premier tukki moom la. Te boobu ba léegi tabaarkàlla nag saa yu ma xëyee di ko gën a sopp. Li may wax à chaque fois suñu dajaloo damay commencé ci moom di jeexale ci moom.
Day cu.
Damay wax à chaque fois tamit mooy jàmm moom laay jiital rek mu jël ko. Ci kàttanu Yàlla bi dara teewul dara jee sangu sangi. Moo tax bi defee lancement bi le 8 mars dañoo yeew wàcce kaamil ba pare nag tabaarkàlla nag ñu amoon parrain, ñu am parrain bu baax nag. Sama càmmiñ, sama xarit Pape Mayel Diop ñoo defal ñu journée bi yëpp. Jox ñu añ, jox ñu nag, jox ñu lépp tabaarkàlla.
Samba Sall Male Fall.
Ñu yendoo noos ba ngoon jot ñu oo ngoyaan.
Léegi
Ngeen goyaan. Après ngeen joxe seen ay natt.
Ngoyaan. Waaw.
Am na ay ñaari loxo ak ñetti loxo.
Waaw, woo ngoyaan, nekk ngoyaan rek boobu 23 heures. Ñëw rek bokk.
Waaw, c'est ça.
Loolu sax moo yokk ba ñëw tey.
Waaw.
Macha Allah, mbooloo mi, Yàlla def na ci sutura. Mu ngi koy yokk. Mais dañoo bëgg mu gën a yokk.
Waaw, parce que am na ay jigéen yuy seetaan. Bëgg nañu dugg ci dara.
Waaw.
Bëgg nañu jàpp ci dara. Ci mbootaay boo xamante ni am na lu baax.
Très bien. Ñëpp ci nekk. Ñëpp tabarkàlla, amul ku ci di jaaykatu gerte caaf bi ba ci commerçante bi gën a mag tabarkàlla, ba ci fonctionnaire bi gën a mag tabarkàlla, ñëpp a nekk ci biir ASAEF. Dañ ko bëgg a gën a élargir, gën ko yaatal, wan ne daal ñun dañ fi nekk pour jigéen ñëpp. Ku ci nekk tamit da am rek ñu bëgg rek jigéen ñi autonome. Comme tur wuyu na borom.
Waaw, autonome.
Autonomisation de la femme.
Jigéen daa war a am autonomie.
Loolu la, daa war a am autonomie. Loolu la moo ko tax a jóg tabarkàlla, macha Allah. Yàllaa ngi ci jàpp nag. Ñuy ñaan Yàlla mu gën ci jàpp tabarkàlla, macha Allah, ci kàttanam ak yërmandeem, darajay sang sang bi ñu bi le 8 mars boobu bi ñu ko passé tamit, bi weeru koor bi jotee, xam nga weeru koor moom weeru yërmande la, weeru xéewal la, macha Allah.
Macha Allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ñuy toog bi ñu koy def sax, c'était tout à fait par hasard, far mu tombé Laylatul Qadr, mu neex ba dee, ñu dem prison, ñu dem camp pénalu jigéen ñi, joxe fa ay don. Photo yaa ngi ak yow, bu fekkoon mën nga ko wane tuuti tamit dina ci baax.
Moom la ñuy xoolaale nii.
Joxe fa ay don. Bi ñu jógee ci don yi, gis nga avec la maa ngi remercier bu baax madame Ba ak madame Mbuub, maa ngi kontaan ci ñoom, di leen gërëm, di leen sant, macha Allah.
Waaw, mooy lii nii.
Ba association bi demoon, ma ànd ak sama njëkke, sama xarit Ajaratu Aram Thiam, présidente Cofamus.
Njukki.
Ma koy félicité bu baax ci journée bu rëy bu mag bi def démb.
Ala baadoola. Cey mbay.
Sama njëkke, sama xarit, sama conseiller tamit ci biir ASAEF. Waaw, lii lañ defoon. Bi ñu jógee camp pénal bi fii, dañoo ciblé jumaa yi ak daara yi, dem joxe fa ay dons, macha Allah. Nag dellu kër ga, def suñu ndogu rek comme d'habitude, daal di ñaan Yàlla bi dara tëw rek. Chaque année ñu koy gën a mën.
Macha Allah.
Bi ñu defee nii bëri woon na don yi. Ba pare ñu bëri dañ ko sax dañ ma mere. Dañoo pourquoi bi nga defee lii woowoo ñu, boole woo ñu ci. Moo tax Yàlla ne dañ ko bëgg a gën a élargir.
Gën ko yaatal.
Dañ koy génn sax Dakar, dugg ci région yi, dem Kaolack, dem Nioro, dem Porokhane ci kàttanu bi Yàlla bi dara teew, dem Tiwaawoon, dem Touba.
Incha Allah.
Ndax Sénégal dafa am lu mu baaxoo. Bu ñu demee Touba, bu ñu fa jógee dem Tiwaawoon, bu ñu jógee Tiwaawoon dem Kaolack, bu ñu fa jógee demee Ndiassane, macha Allah, dem Porokhane.
Yéen daal toogu leen.
Tooguñu. Lañ wax
Autonomisation bi il faut mu ànd ak dugg ci dëkk bi, waxtaan ak jigéen ñi.
rek. Bëgg nag Sénégal yëpp dégguñu, àdduna yëpp dégguñu.
Jaar ngeen fi ngeen war a jaar.
Waaw, buñ fi jógee tey rek, Yàlla na fekk muy nekk bëm mu ne bëm, mu gën a kii rek, gën a yëngu ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Incha Allah. Gën a yëngu bu soobee Yàlla. Voilà. Ku ci bëgg a bokk, nu muy def ci association bi?
Ñu ngi jaayee carte de membre yi 5000 francs.
Très bien.
5000 francs nga jënd sa carte de membre, daal di bokk ci biir ASAEF. Lu mu xewle lu ne nga ñëw bokk ci. Ci kàttanu Yàlla. Def nañu ay natt xew. Boo xewle ñu jox la 1 million, du bokk ak ndawtal bi.
Ah, loolu moom man tee bokk ci natt bi ñaari loxo.
Ñaaw waaye lii moom kay man mi sax damay bokk bindaale ma.
Mu leer na yow 1 million gi tegee nii te ndawtal li bokk ci. Mën nga caa jëlee 2 millions ba 2 millions 500.
Bii ñu
Lii daal la ñu wax.
Man léegi damay gis ay natt yu
Waaw,
waaw.
ne, ay natt bool, nattu ndékki, natt Mati Dieng mu ngi ci
loolu la ñu wax.
Waaw si dañuy def natt bool.
natt yooyu, ay nattu chambre à coucher.
Waaw, lépp.
Natt ciment.
Ah, ay nañu def nattu west nag.
Nattu or.
Dañ def natt alaaji
Waaw,
Nañu def suñu ay natt.
Ay, yéen a ma génne noonu mbay.
Ah, yow mënoo cee bokk. Yow sax à propos de yére, kilifa gi woote waat na.
Natt gesner.
Nee na tey li nga solaat yaa ko tey ah.
Ah waaw, dama bëgg a laaj deux.
Waaw.
Da ngaa banque quoi.
Waaw, dafa defoon deux laa bëgg.
Dégg nga bëgg. Donc mu ngoog, ku bëgg a bokk ci mbootaay bi, nu muy def? Ajot acaawa
mooy li ma la wax rek, carte de membre bi 5000 francs.
Numéro téléphone bi.
waaw.
Numéro téléphone bi 77 la, 258 73 87.
Pape, mën naa intervenir.
Ñu ngi woo ñëpp.
Vas-y, vas-y.
Déjà macha Allah, à part ASAEF bu Sénégal bi, bu États-Unis bi, macha Allah. Am na Amérique sama dëkk.
Amérique sa dëkk.
Nga xamante ni sama buntu ci Amérique mooy madame Sy, nee ne Insa Bokar Sy, sama turandooru yaay, sama xarit.
Waaw.
Moom mooy sama buntu ci Amérique. Su ma fa ñëpp xamee tey, gannaaw Yàlla yonent bi, sama yaay jooju la. Madame Sy nee na Gàlle Sy, sama yaay, sama xarit, macha Allah. Moom maa ngi koy gërëm di ko sant, macha Allah. Nga xam ne ñëpp bu ma ñëpp gëmee ci Amérique rek moom la.
Moom la.
Li olof Njaay di wax rek, sa xarit yaa koy jaay ba ñu bëgg ko mbaa ñu yeb ko.
Ñaaw.
Dëgg la.
Moom moo ma jaay ba ñu bëgg ma.
Ndeysaan.
Loolu la Yàlla dogal.
Pape, li ma bëgg, comme que dame de fer yi moom li ñuy faral di jàkkaarloog ñoom bëriwul, dama ci profité rek di la lancer yow message bi directement, parce que dafa am benn femme boo xam ne dafa jógee récemment camp pénal, ñu daje, mu xàmmee ma ci mbedd mi, wax ma nee ma ñoom li ñuy faral di gën a di manqué mooy ay coton hygiénique. Am na ci ñoo xam ne ñu ci bëri dañuy obligé di dagg seeni sœur, genre yooyu noonu. Donc comme que yaa ngi fi et c'est l'occasion ma daal la ko comme ça boo leen di dellu rek, comme
Très bien.
Pour ASAEF jàpp ci, waaw.
voilà, waa ngeen jàpp ci daal.
Dootuñ ko sox, dootuñ ko jooyati, incha
Waaw,
Mhm.
Allah.
Loolu daal jooytu na ma ko bu baax a baax.
Bijou si maa ngi koy wax naan gis naa yaay def pouponnière, bu koy defati na ma woo. Incha Allah rabbi, waa ASEF dugg ci seen loxo bu baax a baax a baax. Ci kàttanu Yàlla, ñu ci solidarité la ñuy dox.
Macha Allah.
Solidarité.
Macha
Loolu dama ko doon def bien avant may créer ASEF.
Fekkee naa ko, fekkee naa ko.
Avant, bien avant may créer ASEF, xam nga doo toog ci télé di wax loo xamante ni amul.
Dëgg la.
Sénégal war nañ ma xam ci loolu, àdduna bi war nañ ma xam ci loolu. Ci loolu laa juddu, ci laa màgg, macha Allah, ci laa fekk sama papa di ko def. Ubbi école privée boo xamante ni cas sociaux ñoo ci ëppoon, ñi nga xamante ñooy fay.
Parcelle.
Seydi War Almaami fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Kooku nga xamante ni naqar rek la fi bàyyi, waaye bàyyi fi benn gàcce. Fier d'être sa fille.
Macha Allah.
Alaaji yaay xam ne Jinda. Fier d'être la fille de mon père.
Dafa yàgg jaxasoo nag ak géwél yi.